Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana. Ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu caabi féeti ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk yi, ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne. Nee na leen fépp fu actualité làmb nekk dinañ fa dugg waxtaanee ko. Waaye tey ñu ngi fii ci écurie Fass, Fass Benno, fas yéene waxtaan ak kenn koo xamante ne yaakaar naan kenn dootu ko présenté ci làmb, muy sunu père, père Koundoul. Ku ne xam na ni la 30 bii ñu génn, dimanche bi passé, ki nga xamante ni mooy Albourakh Events ñoo woote woon foofu ci arène nationale, di journée bu neex. Ada Fass doon fa jàkkaarloog guy gi. Ku ne gis na ni làmb ji demee. Ñu jóge ca dogal wàccaat ci kaw ki nga xamante ni mooy Ada Fass, CNG aj ko un an yoo xamante ni dootu ko bëre. Li ko waral nag xamuñu ko, loolu lépp dinañ ci waxtaan ak père. Waaye duñ def lu dul jox père rek mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Père Koundoul, nuyu nan la, siyaar la.
Fay naa la, di la delloo nuyoo, di nuyu samay mbokk ak sumay xarit ak sumay am di jàmm ak sumay dëkkandoo, parce que awma lenn lu dul ñoom laa am. Man, j'habite à Ngiij, Ngiij Jolof, fa laa cosaanoo, mais fii laa juddoo, rue Sandiniéry, angle Paul Hall. Ñun bi ñu demee ba am 16 ans, 17 ans, ci la ñuy doog a xam ne Jolof la ñu cosaanoo. Dafa am nag lu ñu baaxoo ñun. Du ñu jay nit. Te ba nekkul ci dëgg ñu wax la ko. Benn ci man ku ma waxul dëgg mere naa la. Parce que du ma ko baal kenn. Aada nag suma doom la. Dafa war a xoolaat boppam.
Dafa war a xoolaat boppam.
Yar boppam. Yar boppam mooy lan? Da ngay fonk nit ñi. Fonkal nit ñi. Fonk ñu la encadré. Surtout làmb doog a ñëw.
Père, dinañ ñëw ci li nga xamante ni mooy Ada Fass ak digganteem ak ñi nga xamante ni ñooy ay coacham ak école bi. Mais fi ñuy njëkkee ak yow mooy combat bi nga xamante ni jóge ngeen ci, mu doon dox seen diggante ki nga xamante ni mooy guy gi Di champion boo xamante ni kenn dootu ko naatable, ñu koy encouragé moom Guy bu baax a baax, di félicité waat Ada Fass. Ñu ñëw ci wàccaay bi, nan ngeen waajalee woon ki nga xamante ni mooy Guy gi?
Guy gi taxuñoo jóg parce que guy la te ñun benteñe lañu. Est-ce que dégg nga wax ji?
Guy la, yéen ay benteñe.
Waaw, ñun ay benteñe la, dañu bëri dëkk.
Mais guy yaatu na de.
Waaw, mais nag boo ñu laxasoo daw, parce que loolu ay dëgg da lay jam. Dam yee ko dëgg yee ko jam nag. Suma doom la. Ku am respect ci doomu aadama la, man loolu la ma neexee. Dafa oyof te taalube la. Làmb nag bu xasee ba ñëw, ku ci nekk ak ngay faral rek. Donc man nag Ada maa ko yar. À l'âge de 11 ans ba 26 ans ci ren maa ngi ko yore. Keroog ba ko Onde le Fou daane, dafa ñëw ba ci man di jooy. Na ma: "Papa, yaa ma seetaan." Ma ne ko: "Non, seetaan ma la. Man dama bëgg ko yaru, ku am fulla ak fayda. Te ni nga bëgg a comporté woo, soo ne da nga bëgg a sori ci làmb, du sori. Gannaaw nag nee nga pap bu ma seetaan, danaa ñëw seetaan, danaa ñëw jàppale la." Waaw, parce que lu tax ma di ko def, suma doom yi yëpp ko, ñëpp ko bëgg. Soo ne: "Papa, jàppaleel Ada Fass." Su suma ki ma tuddee Baye Niass, lu ma ñaan lu nekk rek, man daanu naa joxe ko. Parce que Baye mooy suma sëriñ. Ada dafa am chance. Chance bi mooy lan? Bi mu jëlee loxoom jox ma, ma jël sama loxo delloo ko ko. Bu ci jay amoon, tàggoo nañ bu yàgg. Mais lépp ci ay dëgg laa koy wax. Bu ko nangoo moom la, bu ko nangul tamit affaire am la. Mu nekkuma ci neexal mbër, parce que dama def sport ba bàyyi ko. Te ñi ko jotoon a def te ñu maase ñëpp ba nañ. Kon làmb tàng la rek. Boo amee ful ak fayda, am ci li nga war a am, bu jeexee nga bàyyi ko dem seeti leneen. Mais nag nii ma gisee ñu di ko encadré Ada, ces encadreurs, kenn rek laa ci yëg, ñu astafurlah, ñett rek laa ci yëg, muy Abakara.
Nga ci yëg.
Noo rëy ni yenn booy nag xam nañ ma, mais seen tur laa mënul a jàpp quoi, te ñoom ñëpp maa leen yar. Nañu toog ak Ada, bañ a am complexe Ada, parce que buñ na Ndakaaru, Ada rek lu Ndakaaru.
Ada kese du Ndakaaru.
Waaw, non, Ndakaaru ay bunti bunti kër la, ay bunti bunti kër la. Je remercie encore Moustapha Gueye, je l'ai vu bi ñu bëree daan, def na moom Fass rek la bëgg. Wax na dëgg, parce que fi la juddoo, fi la yaroo, li mu am muy teranga foofu ci la ko amee. Kon bu waxee loolu, damay xam ne il est tellement reconnaissant. Mais xale yi dañu naqaree yore, xale yi dañu naqaree digal, xale yi amuñu kóllëre. Kóllëre suñu ko xoolee xool, xam ne bu ñu waxee Fass, Mbaye Guèye la, bu ñu waxee Fass, magu Mbaye Guèye la, muy Boy Naar Fall. Est-ce que dégg nga baax li ma?
Dégg naa la bu baax.
Ñun ñoo nekkoon seen rak, ñun ñoo nekkoon seen rak. Ki dàq bëri Fass dafa gaañu, moo dàqoon bëri Fass.
Mooy kan?
Njaw Jum.
Njaw Dum.
Ak Fa Burama ak Likeer ak Guèye Camara. Georges Marcel, ñun ñoo ko jàngal ay clé fii ci centre ACA bi. Bu Mbaye Guèye masaan dem entraînement, ACA bi lay jaar continuer, ñun ñu ngi ci biir ACA bi. Kon Fass yàgg nañu am ay vainqueur.
Am na solo, mais ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy combat Guy gi Ada Fass. Gars yi ne woon l'expérience la face à la jeunesse. Ñu ñëw, arbitre woo leen ñoom ñaar, ñu simeeku, Ada Fass simeeku, Guy gi simeeku. Nan nga gisee keroog état de forme ñaari mbër yi?
Non, Ada maa ko yore. Ada, il a une force intérieure. Boo gisee yaram boobu noonu noonu noonu, nga ne kii amul doole. Bu ngeen jàppantee, da ngay xam ne kii, entraînement bi nga xam ne moom la yenn mbër yi di entraîné bokkul ak entraînement bi may defal Ada. Kooku je suis le seul mën naa ko bàkkoo, parce que xamul tax. Ada bi muy bëre que Booy bi Tafa Mbër. Man maa ko entraîné. Mais bi ma koy entraîné, dama daan làqu ak moom, di ko jox ay exercice yu metti. Day dem ba jaxasoo sax moom ndax metti. Man na ko lay jeex. Ñu am plateau, man ak Pape Mbaye, Tafa Gueye di consultant ak le promoteur, ñu toog. Tafa nee na man Ada fan la war a mën a jaar Tafa Mbër? Bu dee expérience, Tafa Mbër ko ëppale. Bu dee lii, Tafa Mbaye moo ko ëppale. Ma ree quoi. Mu ne ma: "Grand, yaa ngi ree de." Ma ne ko: "Waaw, damay ree parce que daf may rappeler sa benn combat boo amoon yow ak Mame Ndiambal. Bi nga dawee na carax Mame Ndiambal, da nga ko sol, mais caay-caay bi ci biir moo waral Mame Ndiambal xëm bala mooy ximmili ku fekkee def nga li ngay def, dem sa yoon." Mu ne: "Ay grand, yaa bëri xam-xam. Man de musuma xalaat na lii nit gis na ko." Kon lamb fo ak ree la. Xam nga keroog ni ma gisee sit, comment dire, non, kii loolu, Njaago bi.
Liss.
Liss Ndiago. Dafa am loo xam ne du làmb. Say supporter jëli jaaseeg di saaga de gauche à droite, di mel benn façon melokaan bi. Xam nga du gaam. Buñ la bëggalee dara nag, leen di yar ci jom ak fulla ak fayda. Nga ñëw def jom, def fulla ak fayda. Kenn newul mënul bëree. Mais nag li ko laxasu na ko dindi.
Moom kan?
Liss Ndiago.
Macha Allah. Mais noo gisee keroog seen adversaire ni mu mel, guy gi?
Non, guy gi dafa ñëwoon doon taasu rek.
Dafa ñëwoon?
Doon taasu rek.
Doon taasu.
Waaw, taasu bi mooy lan? Xam na ne ci suuf la jëm.
Ci suuf la jëm.
Te dafa vidé booy bi ci alal ji nga xam ne moom lañ ko waroon a fay. Ay, comment dirais-je, avertissement yi ñu koy def yëpp. Moom la neex.
Guy gi la neex.
Waaw, guy gi la neex. Parce que ñun ñëpp ay sportif lañu. Parce que boo buy leewaatoo taxawee na le, kee leewaatoo taxawee na le, bañ leen wax bëri leen.
Mais est-ce que nekkul tam xale bi moo waroon jël initiative?
Non, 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 mag da nga koy jox cëram. Mag da nga koy jox cëram, doo ñëw rek dal ci.
Ada li mu bëree keroog, yow d'accord?
Li mu bëree neexuma.
Li Ada bëre neexu la. La moo la ci metti?
Xam nga dafa am loo xam ne boo dee mbër mu ñuy séntu ci géew, dafa am nooy demee, dafa am nooy doxalee. CNG yoonam nekku ci woon ngir aadakaay bëri mu ñëw bëre. Mais buñ la wooyee nga bañ a ñëw, nekk ci ay galaaj, te yow li ngay bañ a wuyu, ñoom ñoo créé ba nga am combat. Promoteur bi jubóog ñoom ba nga am combat. Mais kon am na ci yu bëri yoo xam ne bu ñu la wooyee, ñu ngi bañ a lekk sa xaalis, ñu ngi lay bañ a aj. Bon, ñi nga xam ne nag sawaay nee nañ ay sëriñ lañu, dëgg la, moom la concerné. Mais man bi may bëri, xobu guy laa daan jàmb teg ci doo ay doomu këriñ.
Yaa ko doon defal sa bopp.
Waaw, te bu ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la. Barke Cheikh Fall.
Parce que jiitu la woon gàllaaj lépp ci entraînement.
Waaye kooku dernière chose la.
Gàllaaj.
Kooku dernière chose la. Amul nag ku ne doo am muslaay. Mais nag yéen il faut pas 100 bouteilles.
Keroog li Ada indi bari na.
Non, 100 bouteilles. Ada mënu ko sangoo. Et puis ñu jëloo ko temps.
Waaw.
Toog ba au dernier moment ñuy profité di ko sotti ay garab. Mais est-ce que ñii dañ ñu ngi jàppale Ada? Bu fekkoon ne 100 bouteilles la yóbbu, kon mu ne xaaral ma sangoo 50 bouteilles fii ci kër gi. Li ci des bu ma leen ma yóbbu ko. Mais jël 100 bouteilles ak ay bagages yu dul jeex. Ku ci nekk di wane ne lii nga mën a naa nga mën a nii nga mën a naa nga mën a, mais loolu du sëriñ.
Loolu du sëriñ. Keroog préparation ci côté mystique bi yàgg na lool. Adversaire am na ci géew bi, Ada ne ci ginnaaw pendant 40 et quelques.
Mooy li ma la wax. Ña ko entré encadré ci wàllu mystique, ñoo ko mayul jàmm parce que gëmloo nañ ko loo xam ne warul nekk ci mbopp yi. Diol bi gàllaaj, sotti bi kii, sotti bi di sotti muy sotti di sotti muy sotti ba kañ? Ah, ba kañ?
Mais boobu temps ana Père Koundoul, lan moo ci nekkoon rôle am?
Woo naa ko, na ko yow demal bëri ji.
Il est temps nga war a bëre parce que ñu ngi dagg sa xaalis. Te ñii nga xam ne ñoo nekk ak yow, waxuñu leen ñu ngi dagg sa xaalis. Kon yow bo CNG woo na ma ne ma Ada mi day fonto ah. Parce que li muy def nii xaalisam lay vidé. CNG def ko dara. Moom moo def CNG dara. Parce que dafa am temps boo xam ne dañ ne buñ ci tolloo làmb dañ koy arrêté.
Waaw.
Day fay. Kon bu waru ko warul jéggi siraat yooyu. Est-ce que léegi baax na ma?
Su ma la déggee daal mooy sa poulain moom moo nekkul ci yoon.
Xaj na la ko def loo loolu. Moom la engagé. Parce que nit ki aussi doo wax loo xamul. Ki nga yéene. Yéene ko lu baax. Mu xam ko ëllëg, mu xam fi muy teg tànkam. Na changé.
Moom Ada.
Waaw.
Na changé.
Na changé.
Ci nan?
Na changé. Gis nga làmb. Da ngay toog sax ñu takk la.
Waaw.
Soo ñëwee doo am dara. Man El Hadj Koundoul, su fekkoon ne daf may déggal, ñaari bouteille lay jël ak bi ma koy jox mu sangoo ko moom. Nga xam na gàllaaj du ko jàpp. Waaw, mais nag kantaan nag daf man li may rôle bi may joué mooy entraîneur. Fa laa yem. Du tee nag ma woo ko ba mu ñëw ne ko defal lii. Mais ñi nga xam ne sawaay 100 sëriñ, 100 sëriñ, 200 butéel, mais fan la?
Ak guddee bi ñëw, Ada guddee na dugg si ci stade bi.
Mais guddi bi moo waral loolu. Moo waral loolu. Te warul woon demee noonu.
Guddee dugg si ci stade bi, dafa yéex a départ wala?
Xoolal, gars yi dañoo cortège bi dañ ko arrêté.
Gars yi ñoo ko arrêté.
Policiers yi, parce que temps boobu fi ñu waroon a jaar, gars yi dañ leen dévier. Parce que xam nga Sonko mu ngi woon Colobane. Léegi nag bëgguñu Ada jaar Colobane, jaar ko àll sànni continuer. Voilà, changé yoon bi nag. Boole koog tànc yi ñii leen tànc, borom moto yeeg borom kii yeeg, xam nga rek. Booy yi aussi dafa am loo xam ne du comportement wu supporter. Ku koy wax te Yàlla tax. Waxuma la kuy jay nit ki. Bëgg lu ko neex. Non, man demeewul noonu. Booy nañ am yar. Nañ bàyyi alalu jàmbur yi ñuy sàcc. Nañu bàyyi moto jàmbur yi ñuy sàcc.
Yëpp day am ci yoon bi.
Mais comment? Mais du ne mbër mi rek mooy bëree. Du ne supporter yi ñooy def loolu, non. Affaire bi lobby la.
C'est vrai.
Dafa am ñoo xam ne dañuy jógee Thiaroye, ñiy jógee Guédiawaye, ñiy jógee Pikine, ñiy jógee Colobane, ñiy jógee wàllu yaan yi, ñooy ñëw jënd ay t-shirt, t-shirt Ada. Boo ñëwee nag ba sol t-shirt, bu dem jotee ngay rajaxe di dem tëdd ko ci koñ bi.
Tëdd ko ci koñ bi. Boobu mbër ma ñoru la, sa bopp la ñor.
Ah, ak liggéey bi nga bëgg a liggéey. Nañ xoolaat yëf yi. Booy nee naa leen vigilance leen ci ñi nga xam ne dañuy ñëw te dëkkuñu fi. Te dañu leen di mbuboo. Xam nga saay-saay bu la waxee loolu war nga bàyyi xel. Mais booy duñ dëgg, du gëmuñ sax li ngay wax.
Mais tey ñu xëy jot information ni CNG jël na dogal aj Ada Fass un an yoo xamante ni du ko bëre ndax li nga xamante ni def na ko muy tardement beeg ak affaire yi nga xamante ni xewoon na ci biir stade bi.
Waaw, mais xam nga man maay entraîneur am. Babacar sama rakk la te ci CNG la bokk. Moom xam na ne Ada mii li ko def loolu, li mu def lii doonul lu mu bëgg, doonul lu mu bëgg, doonul lu mu bëgg. Parce que soo amee encadrement boo xam ne ku ci nekk da ngay bëgg a wane sa bopp ne nii wala naa, da ngay yàqal xale bi.
Mais aj biñ ko aj, ànd nga ci?
Non, ànduma ci, mais nag leçon la.
Mais CNG li mu def yoon la.
Waaw, mais comment nit ki du fen, li mu def yoon la. Parce que buñ ne charte yi la ñu may mbër, charte yi la ñu bëgg mbër di ko pare. Kon am na ci yu bëri yoo xam ne ko bu ko mbër bañee def sawaay moom mu dañ koy daan. Noonu la fa demee.
Macha Allah, am na solo. Ana Ada diggante bi mu bëreeg léegi, dimanche, lundi, tey la mardi, déggante ngeen?
Barke Cheikh Rafal, woowaguma.
Ada woowagu la?
Billahi wallahi wa taala, barke alxuraan.
Ak li nga daj ci combat bi.
Waaw, mais xam nga ñu bëri nañuy reeree mbër. Du Aada. Man Fass la. Fass moo ma ñor.
Fass la ñor.
Aada doom la. Kon Du ma ne Aada moo ma ñor. Doomu Faas ci boppam ak Faas ki nga xam ne fa laa yaroo, nekk fi ba samay doom juddoo fi, yaroo fi ba màggee ba tey ñu ngi nii nekk ay ponkal. Ah mais ku ma Faas laa gëm.
Macha Allah, mais rôle Aada ci yow, est-ce que mu ngi koy doxal, mu ngi koy matal?
Xam nga, picc moom boppam te garab gu ko neex lay dal. Mën na ñëw ci man, dem dali feneen ak feneen ak feneen. Ki bëgg a yàq, da ngay wax père nii, père naa, père lii, père naa, père nii, père laa. Père dëgg lay demee. Ku mu neex ok, ku mu neexul góowal ma góo. Moi, je n'ai rien à foutre. Sport, lekk naa ci lu nekk. Lekk naa ci lu nekk. Dund naa ci lu nekk. Am naa ci ay gaal, def naa ci lu nekk. Man suma yaay seen la juddoo. Suma yaay mbengeen gi ci Mbuur. Mbengeen gi ci Mbuur ci tefes ga. Falaa yaroo. Maa ngi nuyu Aldoy Boy de passage. Aldoy Boy ku gore. Sama doom bàjjal la, man doomu bàjjalam laa. Bu ñu masaan daje, fu mu jaar kott ma. Ma ne ko yow bëriwuma ak yow. Danga may jàmm. Moom ñoom ak ñoom Mbay Sulay ak yeneen tant d'autres. Xam nga, mbër bu fekkee ne yaa ngi jay sa moromu mbër rek, xamal na naa fekk nga. Da ngay liggéey muy liggéey.
Dafa am ñuy jaay xale bi.
Ah mais non, yaa fi nekk. Mais yaa fi nekk moo lay tax a falu.
Ñoo ne mooy Ndakaaru de.
Waaw, mais Ndakaaru, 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 Ndakaaru ci moom wala ci kan?
Aada Ndakaaru la ko booy di.
Aada Ndakaaru. Mais man fan laa yeewoo?
Kon yaay per.
Non, fan laa yeewoo?
Ndakaaru.
Fan la samay doom yeewoo?
Ndakaaru.
Fan la Aada yeewoo?
Ndakaaru.
Kon Ndakaaru ñoo ko bokk.
Macha Allah, am na solo père, yaakaar naa ni kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf. Yal na Yàlla dolli jàmm.
Amiin.
Dolli jàmm. Dolli ko.
Mais Ada Fass fu mu jëm, ëllëgu Ada ci làmb?
Kooku dañ koy toog waxtaanee. Tant que ñëwul ci man. Non père, yow laa seet si. Du ma ci wax. Du ma ci ŋaang te du ma ko woo. Am naa fulla googu. Est-ce que dégg nga baax li ma wax? Voilà. Ñun ba ñuy créer écrit boobu, ñoom Onge Ndiaye ñoo fi nekkoon ak ñoom Yekini 2. Aada toll nii, ñu di ko dénk ay yére, di ko toogal. Maa ngi ko njëkk a jox ci mukaay na ko toogal. Yàgg yàgg da ngay doon mbër. Boobu ñii fi ñëw tey langaamu ci Aada, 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 amul kenn koo xam ne amoon nga fi taxaw. Mais man li may blâmer mooy suma bureau.
Sa bureau.
Waaw.
Bureau écurie Fass bi.
Waaw, danaa leen blâmer. Parce que xale boo ko yoree te xamul boppam, te li mu nekkee yow yaa ko ko defal, da nga koy yar, xamal ko boppam. Mais boo toogee mu toog, ku ci nekk téye sa mer wala ku ci nekk wax am neneen noo waxee, dara du ma sa defaru. Nañu ñëw toog ensemble, ñu toog waxtaanee ko. Jubóo lay daal dem, parce que booy bi xam na ne intérêt am mooy écurie Fass Benno. Kon xuloo ak ŋaayo du am. Mais ñi nga xam ne nag dañu koy jege ngir bëgg a feeñal seen bopp, ngir bëgg a ànd ak moom ci feeñal seen bopp, mais ñooñu mënuñu yóbbul Aada dara, mënuñ ko defal dara. Ñun ñoo defal Aada dara. Boy nañu delloo njukkal. Xam nga dafa ñëwoon ñu ne dañ may sargal, mais dama ko yërëm parce que li mu tegoo dafa metti. Li mu tegoo metti na. Allo, waaw. Parce que ku say bàyyi jabar gaañu, nga nekk ci naqar boobu, nga téye ko ak sa naqaru jabar lépp nga téye ko parce que ñàkk na bàyyi. Ñu tegaat ci 3 jours, sa bàjjan bi nga xam ne moo la yar gaañu. Suñ ne damay nangu ñu defal ma sargal, damay bañ. Buñ ma ko bëggoon defal sax, damay xam ne koy woo moom ñëw na ko bu ko def, nañ dem ma ci kanam. Wat gaal ak yogo.
Dañoo bëggoon a sargal Père Kounda.
Waaw, dañ ma bëggoon sargal.
Ba jàppoon bis.
Waaw, le 26.
Le 26 bi.
Waaw, mais.
Tey dara fommuñu ko.
Non, fommuñu ko. Parce que gannaaw mu ngi ci suñu kanam. Du ne bés bi lañ ko waroon def rek. Defuñu ko, dañ koy bàyyi. Non, non, du noonu. Aada suma doom la, xol bu rafet la yore. Mais caay-caay gi muy lal, du ma ci ànd ak moom. Parce que maa ko jur. Doom boo ko jubbantiwul du ma sa jub.
Loolu la nekk sama diggante Aada. Man awma complexe am, te bu ma ko bëggee wax dara, moom xam na ne dama koy wax dara, te lépp lu ma koy wax, barka Cheikhul Khadim, dëgg la koy et puis njëriñ la ci moom. Jërë ngeen jëf.
Am na solo, bëgg nañ ci.
Voilà, merci beaucoup. Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Amiin yaa rabbal.
Dolli jàmm bi mooy lan? Suma jabar bi nga xam ne moom laa bëgg ci sama xol, am ak moom njaboot. Damay ñaan Yàlla njabootam tekki ëllëg ba mën koo jëriñ. Di sama caat bi nga xam ne nag moom laa tuddee Maam Jaara Buso, Yàlla na ko murit bu baax takk ko am yërmandeem, Yàlla na ko Yàlla màggal. Baye Niass muy sama sëriñ, kooku bëgguma sax ku koy wax dara, waxuma laa di ko xool. Wóor na Cheikh Fall, ku ma bëgg la ci sama xol. Et puis dafa am sama yërmande encore. Baye su ma ne mu ne papa lan la, lan moo la jot? Kooku mënu ma ko, mënu ma ci moom dara lu mu di ma ñaanal rek. Maam Jaara dafa may wax: papa yi, Yàlla na nga wér. Xam nga man feebar, je suis malade, mais xam nga li ñuy wax ku boot bukki xaj baw la. Li may def ak nii ak yow sax, am na ñu bëri ñëw tey, buñ ma gisee dañuy wax xanaa kii feebarum fee, xamuñ ne su may entraînement yi may dox demee moo may tenir pour ma mën a xam nga yenn surtout bu fekkoon ni dama feebar rek, basé wu ci ne dama feebar rek, bañ a yëngal sama yaram, bañ a def dara, bañ a kërëb kërëb, kon gaara naa yàgg na.
Dëgg la, macha Allah.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yow ak booy bi fa ngeen jëm bëgg faa egg, Yàlla na leen fa Yàlla eggal.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Affaire yi nag bëri na, am na ay fakastal, am na yeneen ak yeneen, mais boo coupé danaa la may benn gàllaaj boo xam ne ak kii yéen rek ko yeyoo, danaa leen ko may incha Allah. Merci beaucoup.
Da ngaa baax, jërëjëf mbokk yi. Dina leen indiloon tey ñu nag sunu papa Père Koundoul, ñu koy remercier waat bu baax a baax. Moom nit ku baax la, nit koo xamante ni ku yéene doomu aadama la. Dégg ngeen léegi nii li nga xamante ni wax na ko ci ñun, lu baax lépp ci moom la ne, ndax yaakaar naa daf ñu jël jàpp ñu def ñu comme doomam yu mu jur. Moo waral li mu wax tey ci ñun mu wax ko ba ne sax ndeysaan dina am yoo xamante ni dinañu ko jox incha Allahu rabbi. Ñu ko ciy remercier waat bu baax a baax a baax. Mbokk yi, di leen wax nii lañ leen koy defalee saa su ne, lépp loo xamante ni actualité la rek du leen ump ak seen chaîne bi nga xamante ni mooy Bawal TV. Ma ànd kook sama caméraman Aliou borom gàddaay, di ko bégg bu baax a baax, di rafetlu liggéeyam, di wax rek gars yi le 27 juillet incha Allah, le 20 ans de Bawal, di leen wax rek ngeen bàyyi ko xel, Moussa Ndoye ak nga xamante ni mooy Mbaye Guy gi. Loolu le 27 juillet la, ñu ànd kook Assane Ndiaye.
Mbaye Guy gi.
Waaw.
Man mi maa ko yore woon.
Mbaye Guy gi.
Moom ak booy Nokia ak booy Exil ak tant d'autres yu bokk ci yoon écrit Bada Jonn, man mi maa nekkoon seen entraîneur. Mbay dara jomb ko.
Mbaye Guy gi.
Barka Charaval.
Am na adversaire de Moussa Ndoye.
Feebar naa Mbay Guy gi, bien vrai que yoratuma écrit boobu, mais dafa dawal otom ñëw ba suma kër. La mu yëkkati jox ma, duma ko ŋaang, damay xam ne moom la ak man ak Yàlla rek. Kon kooku du ma def lu dul ñaanal ko bésam. Yal na ko Yàlla wallu, yal na ko Yàlla waddu, te yal na ko Yàlla may mu daan ko ci barke yonent bi.
Am na solo.
Jërëjëf.
Jaajëf. Ayca mbokk yi, di bëgge ñëpp, di bëggewaat maître Ndiaye borom mouvement M2R, di wax gars yi rek mouvement bi nga xamante ni nee naa leen réewam rek moo ko ñor, Sénégal moo ko ñor, ak lépp loo xamante ni day defar réew mi rek ma nga ca. Moom maître Ndiaye borom mouvement M2R, gars yi di ko bëgge bu baax, di ko cons ci bitim réew ak ci biir réew mi, partout dans le monde. Koo laaj mu ne la mouvement M2R laay bëgge. Di bëgge bu baax xaritam Youssou Ba borom Jidda Caaray Kaw, di rafetlu seen liggéey, di leen wax rek Yàlla Yàlla defal leen jàmm, sutura ak tiranga. Gis nañ social yi nga xamante ni mu ngi koy def moom maître Ndiaye, day gis nit nekk ci jafe-jafe mu ñëw jàpp ci, def ci àllali boppam ba lépp loo xamante ni rek metti na kooku mu saafaraw.
Maa ngi ñaan message bi nga xam ne dama koy ñaanal ñaan axuru lamb ak axuru extérieur, parce que diaspora bi aussi bëgg nañ ma man.
Waaw, dañ laa bëgg.
Bëgg nañ ma parce que xam nañ ne moi je ne triche pas. Nañ ma jàppale ci sama feebar.
Maître Ndiaye laa.
Waaw, dañ ma war a opérer. Suma numéro 77 la, 719 34 18. Fuñ ma wooyee rek danañ ma jot. Luñ ma bëgg a dimbale rek danaa ci jot.
Incha Allah.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Merci beaucoup.
Am na solo, Maître Ndiaye. Ñoo ko déggandoo, suñu père Koundoul, feebar yi nga xamante ni feebar na ko, ñu war ko opérer. Sas naa la ko nga jàpp ci loo ci mën a jàpp rek sa kéemtalaay kàttan, ndax moom suñu père la. Bu wéree dañuy bég, dañuy kontaan. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jërëjëf.